رب العالمين
Yàgg naa wax lool nag may gu ko Yàlla may ñàkk a gis ci menn mbir lu may Yàlla. Fii nag mu wax ne koo xam ne mbir mu ne Yàlla rek nga cay gis, Yàlla day defal mbir mu ne muy lu lay ñor dekk jëmale ca moom. Koy gis nag ci mbir lu bokkut ak Yàlla, Yàlla day def mbir moomee muy ab ñag bu dox sa digganteem ak moom. Wa qawluhu aydan yawmukum seen bis haada bile xayrun moo gën lakum ñeel leen min sanatin ci at, waxoo moom xayrun moo gën lanaa ñeel nu min sanatin ci at. Dafa mel ne ci bis boobu la sëñ bi waxe woon ne bis bii day Yàlla defal na leen ko mu gën ci yéen at, nu itam Yàlla defal nanu bis bi mu gën ci nun atum lëm. Kon daal nee na leen bis bii bu dee ci nun moo gën ci nun at, yéen itam moo gën ci yéen atum lëm, benn bis bi rek. Wa fi asnaa'i haadal majlis, ci biir boobee jataay wasala la àgge ilinaa jëm ci nun naayul axi tàggeet mbokk ma Abdou Guèye, muridun ab taalibe la loxo ñeel sëriñ bi fii Louga, muwaafiqan bi aji dëppoog li inshaadil munshidi ñeel sadduk aji sadd ja, lii xaada xayru mushtarin wa baa'ihi maa waddahu kullu waliyin daa'ihi. Xaada womat na lii jëm ci man xayru mushtarin gën ji aji jënd wa baa'ihin ak aji jaay, maa la nga xam ne waddahoo soppoon na ko kullu waliyin bépp waliyu daa'ihin bi aji siiw. Mu ne ci jotaay boobee laata nuy jóg lañ tàgge sëriñ bi taalibeem ba tudd Abdou Guèye te dëkkoon Louga, tombe ki doon yëkkati xasida yi di wax bayit wii lii xaada xayru mushtarin wa baa'ihi maa waddahu kullu waliyin daa'ihi. Yàlla mi nga xam ne kuy jaayante jaayanteel ak moom moo gën képp kuy jaayanteel ak jëndanteel. Yàlla moomu nee na jox na ma lépp loo xam ne ay xeejam dañ ko daan siiw di ko ngéejoo di ko wute ko daw jëm ca, lépp lu ab xeejam daan daw di ci jëm rek, muy lu jafe-jafe lu ñu daan ngéejoo ñoom ñu baax ña, loola Yàlla fab na ko teg ci sama loxo, Yàlla jox na ma ko. Yow ma sabt xiidal fitr xaama hal sas hijriya qawluhu ba'da salaati hinda faraaxihi min al xutbatayni. Ifhamu na ngeen dégg ne anna Allaha tabaraka wa taala amarana digal nanu bil waajibaati ci warteef ya wal mandoobaati ak ya ñu sopp, wa bil istihaanati ak ci dimbandikoo ga, bil mubaahaati ca ya ñu daganal, xalaa islaahiha ci defar waajib ak mandoob. Wa nahaana te mu tereenu anil muharramaati walis ya ñu araamal, wal makruhaati ak yi ñu sib, wa an ifsaadil mubaahaati ak walis yàq ya ñu daganal fiihaa ci ñoom. Laa tadlimu bu leen tooñ anfusakum seen bopp, wala tadlimu te bu leen tooñ asxaabakum seeni moroom, wala tadlimu te bu leen tooñ rabbakum seen boroom. Min zulmi nafsika bokk na ci tooñ sa bopp nag an tuwajjiha ngay jubale alxayra aw yiw ilaa man jëm ci koo xam ne yu siiw day ñaawal azann njort la bi ko ci yow fii ci yiw wa. Wa amma zulmul xalqi ndaal tooñ mbindéef fa maaruufu lu ñu xam la min shu'umihim bokk ci gaafam, ay yu xasa bu dee fi jàpp min xasanaati zalimi ci baax baaxi aji tooñ ja qadru xaqil mazlumi lu tolloog àqi kañu tooñ. Wa amma zulmu rabbi ndaal tooñ borom bi mu Yàlla subhanahu wa taala fa innahu naka moom yoojibu day waral raddal xamali delloo jëf ja xalaa xaamilihi ci aji jëfam ja.
Mu ne am na bisub gaaw boo xam ne bisub korite la woon ci 1335, kon foofa ci njaareem la. Gannaaw bi sëñ bi jullee julli korite ga ba def ñaari xutba ñi, mu ne xam leen bu baax ne Yàlla day danoo digal lam bëgg ci nun, lenn la di lu war, lenn la di lu mu sopp, ba noppi nag baaxenu lu dagan loo xam ne moom la ñuy dimbandikoo ba mën a def la mënu sant ak lam bëgg ci nun. Am nag yu mu araamal ak yu mu sib yoo xam ne bëggul kenn jege leen, bëggul it mu may kenn lu dagan mu di ko yàq ci yooyee mu araamal mbaa yooyee mu sib. Kon dee leen moytu tooñ seen bopp, di moytoo tooñ seeni moroom, di moytoo tooñ seen boroom. Mu ne nag bokk na ci tooñ sa bopp ngay fab aw yiw di ko jëmale ci koo xam ne day ñaaw njort ci yiw wa nga ko defal. Koo xam ne daal boo ko defalee yiw du ca rafet njort, xanaa da ci far ñaaw njort. Kooku ne defal ko yiw tooñ sa bopp la. Loolu nag mel na ni ko ñàkkutoon lu tax mu wax ko, maanaam koo xam ne boo ko defalee lu baax du rafet njort ci yow, day tax mu ñaaw njort ci yow ci lu baax la nga ko defal. Mu ne loolu yow mu jëmale ci moom lu baax loolee yaa ngi tooñ sa bopp, xëy na ko ñàkkut lu taxoon mu wax loolu. Mu ne nag di tax ma aaye leen tooñ seen moroom mbindeef moom, tooñ sa moroom mbindeef dafa gaaf lool, te bokk na ci gaaf ga dañuy fekk say baax baax, maanaam say yiw lu ca tolloog la nga ko tooñ ñu fab ko ca jox ko ko moom mu nga tooñ. Man naam sax ñu fab sa lu baax lépp di ko ca fay matut, ñu war a jël nag lu bonam sëf la ko. Di tax mu ne bu leen tooñ seen boroom, nam ko waxoon ci gannaaw, tooñ sa boroom mooy ñàkk a def la mu la digal mbaa ñàkk a bàyyi lam la tere. Mu ne moom nag dafa gaaf lool ndax day tax boo jëfee leen lu baax it Yàlla delloo la ko, du ko nangu. Wa qawluhu yawmal ahad taaniya shawwal haza wa kullu ma lépp loo xam ne xatara toq na bi baalikum ci seen xel, aw taxarraka wala yëngutu bihi ci moom, al sinatukum seen làmmiñ, aw jawaarihukum wala seeni cër, fa dalika loolee tariixun aw yoon la. Fa tabayyanu dee leen leerlu, wanzuroo te ngeen di seet ila ay mawdihin ana jëm ci ban béréb tufdi lay àggale bikum ci yéen mbaa yufdi. Wa innahu naka moom kat in kaana bu nekkee ma'muran di lu ñu digle bi ci moom, fa ilal jannati kon ma nga jëm àjjana bikum ak yéen. Wa in kaana bu nekkee man hiyan di lu ñu tere an walis ko, fa mutawajjihun aji jublu la ila naari jëm sawara. Wa in kaana bu nekkee xayra ma'murin du lu ñu digle bi ci moom, wala man hiyan du ñu tere an walis ko, fa mutawajjihun kon aji jublu la ilal falaati jëm ci àll ba. Bismillahi tasawadoo na ngeen yóbbuloo bi haasihi ci lile. Mu ne gaawu bee mu weesoo ne daa tombeeg bisub korite, te sëñ bi waxoon ca wax jee ba mu jullee ba noppi ca julli korite ga, dibéer ji ci sës di ñaareelu fan ca weeru kori wa, sëñ bi dane doomi aadama day daraam neenut, lépp lu toq ci am xelam mbaa mu wax ko ci làmmiñam mbaa mu jëf ko ci cëram, na ko wóor ne ñàkkut fu mu ko jëme. Bu dee lu baax lu ñu digle ma nga jëm ak moom àjjana, bu dee safaan ba lu ñu tere ma nga jëm ak moom ca safaan ba muy sawara. Bu dee loo xam ne kenn digliwu ko kenn aayiwu ko muy caaxaan dong dong, Ma nga jëm ak moom ca àll ba, ma nga jëm ak moom ca àll bay àll ba, daal dina bismillah, dem leen te yóbbuloo loolu. Yawmal ahad al muwaffiya 30 xaama hal sash hijriya. Qawluhu zaadana allahu bihi intifaahan wa radiya an. Allahu Yàlla tabaraka wa taala Rabbul alamina mi buurub mbindeef yi, amirun aji digle la, wa waxada te mu dige, wa naahin te aji tere la, wa awxada te mu tëkkoo. Dallahum taktal na leen xalaamaa ci la nga xam ne yuusilu dana àggale ilal jannati jëme àjjana, liyam tasilu ngir ñu topp ndigal. Wa dallahum te mu tegtal leen xalaamaa ci la nga xam ne yuusilu dana àggale ilal naari jëm ci sawara, liyajtani boo ngir ñu moytu ko. Mu ne sëñ bi waxoon na ci bisu dibéer boo xam ne daa tollu woon ak 30 fan, waaye nag taxul mu tudd weer wa, daa tudd rek bisu dibéer 30, daal ne at ma di xel sos 1335. Maanaam nag mu jublu ci dibéer ji 30 fan ci weeru korite woowee. Mu ne sëñ bi dane woon Yàlla day dafa digle ba noppi ne ku def li ma digle ma defal la nangam, tere it ba noppi tekke ne ku def li ma tere ma def la nangam. Kon nee na Yàlla tegtal na jaam ñi fa ñi aw ba dem àjjana, te mooy topp la mu digle. Ba tey xamal na leen lu yóbboo sawara mooy rek ñàkk moytu la muy tere. Kon Yàlla wax ne jaam ñi ne leen topp li muy digle mooy tax a dem ca àjjana muy këru teraanga, def li muy tere nag mooy taxa dem ca safaan ba muy sawara. Nga xoolaat nag ni baat yi dikkee amirun wa waada ak wanaahin wa awhada, defut amirun wa waaxidun wa naahin wa muwidun, defut it amara wa waxada wa naha wa awxada. Yowma al ithnayni athaniya wal hishrin min dil qiyada xaama halsas ba tey hijriya. Qawluhu radiyallahu anhu ba'da al faraaxi ci gannaaw noppi min samaaxil xasaayidi ci dégg xasida ya ne bismillahi inqalibu wëlbatiku leen bi xufraan ànd ak njéggal. Am na bisu altine boo xam daa tolloog 22 ci weeru diggu tabaski wa ci at mi nga dégg léegi muy xalsas. Sëñ bi daa déglu xasida yi ba mu àgg, déglu daal xasida ya ba ñu jàng ba àggal, mu daal di ne bismillah, mën ngeen a dellu te xam ne am ngeen njéggal, dellu leen ànd ak njéggal. Qawluhu zaadana allahu bihi intifaahan maxwu shakki far sikki sàkka fi xawlihi taala asi alif laam miim daalika kitaabu laa rayba fii, ay laa rayba amul benn sikki sàkka fii maa ci la nga xam ne bayna alifi alif laam miim wa siini wan naas ak siin ga ca wan naas joojee. Li anal kutuba ngir naka téere al munazzalata di ñu wàcce qabla Tawraat njëkk Tawraat wal injil ak linjil wa zaboor ak zaboor daaxilatun aj dugg lañu fiiha ci ñetti téere yii. Waxiyete ñoom jamihuha mboole seen daaxilatun aj dugg lañu fil furqaani ci al furqaan wa salaam. Mu ne ba tey sëñ bi nee na woon luy dindi jeexi jaaxaak sikki sàkkaak ñàkk xam Mi ngi nekk ci asi. Asi nee na mooy alif ga ca alif laam miim ca saaru Baqara ba ci sinara gi nekk ci wannaasi, maanaam minal jinnati wannaasi lay wax. Nee na mboolem téere yi Yàlla wàcce woon njëkk Tawreet ak Linjiil ak Zabuur, Tawreet ak Linjiil ak Zabuur.